Ak étudiant IAM yi nga xam ne nee nañu dañu jóge woon Sénégal dem jàngi ji Toulouse, ñu nekk dañu daw. Ci information yi bi ñu koy njëkk joxe, dañu nekk dañu jékki-jékki kenn gisatu leen, maanaam dañu réer. Mais Libération tey xëy di ci wax ak ay gët yu yaatu yoo xam ne dal dinañu ko ci bind ci mbir moom nga xam ne ñu ci bari instant bi ñu ngi ci débat te xamuñu carrément lan moo xew, dem ba koy méngale ak li nga xam ne sax moom moo di demuk Diary Sow. Libération ak li mu xamle moom moo di yooyu les étudiants di ay étudiants sénégalais yoo xam ne ci IAM la ñu bàyyee ko woon, doon dem ca France, Toulouse. Loolu nag ci frontière bi fa la ñu njëkk amee li nga xam ne moom moo di problème bi ak policiers yi nga xam ne ñoom nekk ci ñoo nekk ci frontière bi, ak ay interrogation yoo xam ne defoon nañ ko fa, mais dañu seetlu ci seen i wax ne dafa am li nga xam ne moom moo di incohérence par rapport ak question yi ñu leen doon laaj. Bi loolu amee, ñu daal di am ay jafe-jafe foofu, mais ñu daal di saisir li nga xam ne moom moo di benn avocat sénégalais boo xam ne actuellement mi ngi Toulouse, mu di maître Sangone Thiam, mu daal di ciy dox ay jéego yoo xamante ne ni ngir daal di intervenir ci coow loolu, daal di saisir li nga xam ne moom moo di Organisation de défense des droits de l'homme. Ci noonu ñu daal di ci jot a bàyyi 19 étudiants yoo xam ne ñu ngi leen bàyyi le 26 juillet bi passé, grâce à maître Mangone Thiam ak mobilisation bi nga xam ne aussi amal nañ ko ci consul bu Sénégal bi nga xam ne moom moo nekk ci Paris. Ci loolu ñu daal di leen di tegal ñaari possibilité ngir ñu bàyyi li nga xam ne moom moo di yooyu lay étudiant. Bi ci jiitu moo di que étudiants yi du ñu séparé wu bu ñu demee, dañ leen dajale benn place boo xam ne ñoom ñëpp ñooy nekkandoo même place bi ngir ñu mën di leen surveiller. Beneen bi ci des moo di que récupérer li nga xam ne moom moo di seen ay passeport ngir bañ aussi ñu dal di évader comme niñ ko waxee. Bi loolu amee, ñu dem jékki-jékki gis que ne par benn benn ñi ngi rocceeku, ba peut-être moo waral benn nombre bi ñu wax 14 xaw ma 13 yoo xam ne dañu daal di évadé wu, daw ngir bañ a dellu si waat fi nga xam ne moom moo di Sénégal. Bi loolu amee aussi, gis nañ ay jéego yoo xam ne avocat bi jëlaat na ko ba ci consul bu Sénégal bi ngir fexe def seen kéem kattan ngir mën a retrouver li nga xam ne moom moo di étudiants yi. Waaye bi coow li amee aussi, da ngay dégg ñu ne gisatuñ leen, dañoo réer, dañoo daw, mais Libération loolu la xëy xamle ci mbir mi ak ni mu tëddee, que gis du question que gisatul leen, dañoo réer, mais ñoom ci boppam ñoo dawal seen bopp.
Institut africain de management nekk école boo xamante ne yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Monsieur Mbengue, nga jël sa initiative yóbbu say 20 élèves vacances pédagogiques pour ñu dem visiter lii di entreprise française yi. 13 ci ñoom daal di daw ba ñu saisir lii di Interpol. Kan lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, sama gis-gis mooy ni ngi ñaawlu loolu, parce que Sénégal lu mel ni ay ndaw am yenn niveau yi, mun nañu éviter yu mel noonu, parce que voilà, donc parce que tey Europe changé na comme ni ñu foog di noonu la demee léegi. Et puis visa, ñoom dem nañu, buñ ñëwee après ñu wutaat beneen visa pour mun a defi leneen. Mais ni ñu ko defee moom dafa rafetul daal te honoré wul Sénégal. Bon, beneen bi mooy IAM ay nationalité yu bari la. Man je demande aussi, est-ce que ñëpp aussi ay sénégalais lañu?
Am na ay nationalité yoo xam ne du kenn koo xam ne du sénégalais. Je pense que guinéen la ñu wax que moom bokk na ci ñi nga xam ne dañu évadé.
Voilà, bon, de façon kon daal ñu daal waa Afrique daal warul.
Mais monsieur Mbengue, est-ce que gouvernement bi warul xoolaat taxawalinam, xam lañ ko xool taxawaayam, ay étudiants ñu dem ba niveau licence nga xamante ne li leen dese bareetul, di daw bàyyi sa réew, waroon ñëw fii am fi liggéey?
Waaw, xam nga, dans la vie loo gis rek choix la, madame. Comme ni nga ko waxee, am nañu benn niveau boo xamante ne jàng privé nga fay ay millions, bu dee cursus bi rek ay millions leen def si ñoom seen ñuy waajur. Tey millions yooyu tey nga lay jëkki benn moment mu évaporé comme ça. Nga dem foofu benn looy mën a def, par exemple moodu moodu nga fay mën a def, wala Yàlla wërsëgal la sa xam-xam bu nga jot a am fii, nga jaare ko noonu. Mais procédure bi yëpp mënoon a jaar si normal, c'est-à-dire pare nga jàng, am nga lijaasa ba pare, nga jéem a xool yeneen école yi nekk foofu, nga jéem a dem foofu jàngiwaat. Ngay jàng.
Est-ce que du taux de chômage bi am Sénégal tamit mooy waral loolu?
ngay jàng ngay jàng Waaw, ngay jàng liggéey. Ñoom am nañ chance boo xamante ne am na taux de chômage boo xamante ne bu bloqué wu fii, ñoom bokkuñu si, quelle que soit la situation. Ba suba bu ñu génnee, Yàlla mun na def ñenn yi waa Sénégal jël leen, ñeneen ñi ñi am possibilité dem France yëgle jàng, Def leneen. Mais daal nu ko doxalee daal, loolu du raison boo xamante ne war nañu mun a daw. Tant que aussi ñu nekk ay ndaw ñoo xamante ne Sénégal daf leen a soxla, Afrique daf leen a soxla, nañ toog xeex daan seen doole. Parce que aussi loolu yëpp dafa bokk ci patriotisme. Voilà, man je pense que aussi il faut aussi ñun citoyens sénégalais yi ñu xoolaat suñu bopp, ñun nous les Africains, xam na Sénégal, Afrique, ñun ñoo ko mën a defar. Gaa moom métti na, parce que Europe ak Afrique am na loolu mënut a wax ne am na différence. Mais nañu gëm ne aussi lu mu métti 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 rek, dina suba dina mës a baax. Mais bu ñu jékki-jékki xaat bi tey, dëkk bi nan lay mel ak Afrique? Kon chaque jour rek suñu génération bi ñëw dañuy gën a sonn. Donc dañuy éviter loolu, parce que ku nekk rek am na fu mu méttee, am na fu mu jafee. Ñëpp bu ñu sañoon tey day baax. Tey ku xool te le cas de Sadio Mané, xam ne Yàlla moom jo dara jombul, lu ne mun na xew.
En tout cas des jeunes étudiants ay ñu amoon beneen gis-gis ndeysaan bu ñu leen di xoolee, ñu demoon vacances pédagogiques war a visiter ay entreprise, ñu am ci ñoom yaakaar, ñu daal daw. Mais nag Guirassy nee na du bàyyi de, Interpol la saisir. C'est décevant en fait.
Et ternir na l'image wu école bi nga xamante ni vraiment gis nañu bokkoon na ci école yu gën a am xarañteef, waxuma sax Sénégal, mais ci Afrique de l'Ouest dañ ko doon gis. Donc su demee ba ay étudiants yu ñu orienté, yu dem jël initiative seeni waajur dugal leen fa, di leen fayal koppar yu takku ngir bu nu génnee mën a liggéey, ñoom it ñu xaddi ba war a mën a dem biir France di fa daw. On doit se poser nag la question à savoir que est-ce que tey sax privé yi ñu yaakaaroon ci ku ci jàngee di nga tekki, di nga liggéey, di nga casé wu, ndax dëgg-dëgg loolu moom moo fa am? Est-ce que nekk ñu ci même situation que ñii di nekk université Cheikh Anta Diop di pare jàng avec say diplôme, toog ci bopp koñ yi wala boog des années laataa ngay am donc liggéey? Muy mel ni opportunité yi du ouvrir ci ñëpp tey boo jàngee ba pare. Problème mu Sénégal loolu la, employabilité des jeunes. Donc débat buy ñëwaat la, buy ñëwaat, doonte à chaque fois ministère yi dina proposer, dinañ également teg ne ay mécanismes pour vraiment li ñuy def comme projet ñu matérialiser ko, mais ça tarde toujours et war na tax gouvernement bi xoolaat bu baax, xoolaat, gëstuwaat les jeunes, te xam nga ni il reste beaucoup à faire vraiment. Bu demee ba jeunes nekk ci privé désespéré quand même nag, bay réer, ni ko suñu invité waxee léegi, moodu moodu nga fay mën a def, parce que yow déjà da nga daw, amoo papier, amoo rien du tout. Donc vraiment lii war nañ ci def ay jéego bu trouver une solution ci problème mu xale yi Sénégal bu ñuy duggul ci gaal gi, ñii di daw comme ni ko fecckat yi di defee léeg-léeg, bu ñu leen yóbbee tournée, ñu daw dugg évaporé wu ci biir. Et c'est vraiment désolant ñu gis ñu jàng ba toll fii di jëfee jëf yu ni mel.
Yaa Moussa, ëllëgu ndaw yi nga xamante ni daw nañ, ñu jàpp leen indi leen Sénégal, lan mooy seen ëllëg?
Seen ëllëg d'abord, ñoom fi mu ne nii am na lu bëri liñ ci jot a yàq. Donc en grande partie, ni ko monsieur Mbengue expliqué ak Aïda Mbengue, doon na lu nu ñaawlu ñun en tant que ndaw. Am nañ opportunité goo xam ne néew na ñi ko am ci réew mi. D'abord loolu mënoon nañ ci woon bàyyi xel. Bu weesoo loolu, tey gàllankoor nañ seen i naawle ak seen naataango yu ñu bàyyi ci école ba, ngir ndax dinañ amati opportunité wala école bi tey réew gi ñu dawee dina metti école bi opportunité pour mu yóbbu yeneen étudiant. Mais boo xoolee Aïda expliqué na ko lan moo sabab lii yëpp. Parce que li tax ñu daw, àddinaa ngi ci biir. Li tax ñu daw, àddinaa ngi ci biir, te bàyyi nañ li gën a am solo muy xam-xam. Te xam-xam nga bu nu ko gëmoon yeggali ko, mën na leen a may li tax ñu daw ba ñu mën a servir d'exemple ñeneen. Kon yàkkamtee fi nekk. Et man je me pose la question, Aïda, boo xoolee at yii fi weesu yëpp, lépp lu ñu fi waxtaanee ci situation yi nu mel, moo xam ci artistes yi, moo xam ci nga xool sax ñi nekk bitim réew amuñu fa kayit, am fa ay jafe-jafe, def fa ñaata at. Yow au moins góorgóorlu nga jàng, am bac, yaa ngi ci benn cycle, bientôt nga am benn diplôme. Wërsëg Yàlla. Bëri na ñu ne ci réew mi gënoo leen, am nañ ay diplôme, mais xëy na Yàlla may leen wërsëg gi ñuy séntu. Donc am na ñàkk ngëm Yàlla gi ci nekk, mais am na ñàkk gëm sa bopp gi ci nekk, mais am na benn manque de patriotisme comme monsieur Mbengue ni nga ko expliqué.
Yaa Moussa, yeneen étudiants yi nga xam ne envisagé woon nañ dem au-delà de IAM gi ñu war a peut-être yàq seen image, mais yeneen étudiants yi nga xam ne peut-être doon nañ leen yombalal tey li nga xam ne moom moo di visa bi ngir ñu dem visiter ji.
Justement moom laa ubbee samay kàddu, waxuma la sax yeneen étudiants yi, mais à commencer par l'école ak étudiants ñoom yañ fa bàyyi. Léegi ñoom seen parents yi tey ñu ngi ci situation goo xam ne léegi lan la ñuy expliquer école ba?
Ñoom tey jii ni lan la ñuy expliquer seen nawle yi fi nekk? Guirassy tey nga xamante moom lañ gën a ràññee, donte moomul IAM, dafa am ñu mu ko bokkal. Mais tey lan la war a mën a expliquer tey ay partenaires am? Lan la war a mën a expliquer ndawi réew mi? Bu fekkee ni ko ay da waxee tey, ñi école yi ñun dañ fa daan rêvé di fa dem, parce que xam nañ ni di nga am chance yu bëri ngir booy wut liggéey doo taxawal, parce que tamit choix wut liggéey, des fois gars yi ci critères yi tamit bokk na ci parcours ak école yi nga jaar. Mais tey remettre nañ en cause lépp. Ñu dem fa ñu dem nekk dans la clandestinité. Mu wër na ne Interpol a ngi lay seet. Ñaara mën a am: ñu jàpp la, indi la, nga yàq sa avenir. Après nga gàddu benn image ak benn regard goo xamante ni à vie. Te man wóor na ma wóoram Yàlla ni gis nga ñoom ñi dem fi mu ne nii, photo nañ leen, dinañ ko taf ci école ba à vie, ne voici des étudiants qui ne sont pas des modèles, ñoo def jëf ji ni mel, nga xamante ne à vie seen image day des ca école ba ngir mu servir de leçon ñeneen ñi nar a ñëw. Lu ko fi jar?
Dara.
Nit matul, mais àddina est-ce que war na jar nga jaay sa xam-xam ngir taxawaalu Europe ay sa
Am na solo. Donc vraiment c'est des choses yoo xamante ni c'est déplorable. Malheureusement réew mi ñu nekk neexut a waxee, doy na waar. Donc c'était ça bët set, comme ni ñu leen koy defalee saa su ne du.